Mi ngi noonu, Betty sama xarit, tubaar fa kàlla, mu rafet lool nag. Bokk naa ci ñi ko mujjee wax ndax elle est resplendide. Aca, jëlal ma, jëlal ma, jëlal ma robbam, jëlal ma xeetu robbam. Est-ce que xam nga ne ku sañul sañ sa dëgg du ko def?
Ah.
Kon nga lool.
Man yow laa ko tuddee, sama mag ji. Xam nga man ci yow laay rey rouge bi, kontaan naa.
Yow laa ko tuddee. Nuyoo ak internet yi nga xam ne bu ñu lay seetaan seen xol day sedd frigidaire.
Mais maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, suñu mbokk internet yi, yéen ñëpp nag yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal yëpp, Leral Net, Dakar TV, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Elle est à tomber, ravissante, mais sa maquillage ëppul de.
Ah, kontaan nga. Jongo mën a nii. Ah, kontaan naa kat.
Gone ndar-ndar dañoo mën a sañse, tubaar fakàlla. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ni mooy saison 4 de la série Pod et Marichou, mais nag sa bande annonce rek jox na ñëpp envie pour ñu seetaan. Maa xam nga loolu.
Man boo kontaanee rek kontaan naa.
Non, man de kontaan naa, mais sénégalais yi, sa bande annonce.
Mais est-ce que ñi ñuy seetaan kontaan nag? Boo kontaanee rek kontaan naa.
Non, kontaan nañu. Mais elle est courageuse nag, parce que gis nañu yenn saa day am ay critiques ak ay retours yoo xamante ni yenn saa nan nga koy dundee?
Bon, damay dellu sant Yàlla parce que sama métier la. Wax naa ko kon ni ma ko waxee ñoom, noonu laa koy waxaatee. Mbubb bu may solo su ma paree pare naa si. Dama si dellu sant Yàlla. Moom mooy moo yor sama ñaq gannaaw Yàlla ak yonent bi, sama ñaari waajur. Donc dama si sant Yàlla, j'ai pas le choix. Su fekkee ne woon dama am benn lii yeete la, dañ ko bañ ba dañu wax série, genre théâtre la, dañuy yeete si àddina. Du question que ne ñun li ñuy jouer noonu lañ mel. Am nañ suñu yoo xamante ne ñun la, duñu ay nit ci bon, te ñu ñu xam jarul ñuy nekk fi di wax. Ñi ñu xam xam nañu duñu ay nit ci bon.
Macha Allah, ku baax sax du bon, tubaar fakàlla, ku baax du dara mënut a tax mu bon. Li nga xamante ni moo ci topp rek, sànq damaa toog ak Pod, ne ko Pod, comme Marichou dem na wuti vie, Eva wuti na vie, xanaa Betty moo fi des. Mu ne Betty rek lewul dara.
Du ma ko bàyyi. Yow cat, xam nga ne fi ma ko képp du ma ko baax. Baax na.
Mais saison 4 bi mën nañoo gis nga récupérer li nga moom.
Ah, en tout cas daal, man daal maa ngi mel ni benn rond point nii rek, bàyyiwuma fenn, fu ma neex laay jàpp, fu ma neex rek laay yàq.
Mais mën nañoo xaar Betty créer une nouvelle vie comme Marichou ak Eva, kenn ku nekk créer.
Non, vraiment nag maa ngi leen di promettre que ni saison 4 bi moom surprise yu bëri dina leen bett. Di ngeen doon xalaat ne que sa PM doon dañu xalaat ne dinañ yegg foofu. Donc yéen toog leen rek.
Mais man kontaan naa de, mais kontaan naa de.
Maa la gën a kontaan.
Non, man déjà dama namoon ñëpp, mais surtout yow dama laa namoon.
Maa la
Te damaa bëgg ñu face to face. Acca, dama lay jaay ci internet yi. Maa di nga ñëw ñuy ITV.
Damay ITV ak moom chaque jour mu woo ma nag tëggal ma. Dinaa ñëw, dama doon bañ waaye dinaa ñëw.
Acca, mariage quand?
Ah, loolu Yàlla.
Am na ku fi nekk.
Xayri, ah, Yàllaa ko.
Am na ku fi nekk.
Yàlla baax na.
Ñoo koy waxtaanee, am na ku fi nekk.
Yàlla baax na.
Mais ku fi nekk?
Yow sama mag nga, boo ma ñaanalee day baax. Sama mag nga, sama ñaanalee de Yàlla baax.
Wala nit ñi dañuy daw.
Yàlla baax na daal.
Betty daw rek. Mais kontaan nañu.
Maa la gën a kontaan, sama mag ji. Merci, c'est gentil, merci.
Et passez une excellente soirée.
Merci à toi aussi, allez, au revoir.
Elle est très belle, rayonnante. Kooku du kenn ku dul Sala chérie Edou, voilà.
Nanu xaar rek suite bi, dinañ ci xam dara.
Alors dama lay bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ne ñooy internetu Sénégal 7 yëpp. En tout cas, c'est un plaisir tey ñu toog ak yow, vraiment di jël ci yow ITV, ndax pratiquement bokkoo sax ci ñi nga xam ne dañ leen di faral di gis lu bari ci internet bi, mais rek ça fait l'occasion tey ñu kontaan gis la fii nii.
Merci beaucoup. D'abord maa ngi nuyu internet yi ñuy suivre yëpp. Li la remercier pour ITV. Effectivement, comme tu as dit, amuñu habitude di ma gis lu bari may def ay ITV et tout ça. C'est vrai, mais aussi c'est un plaisir parce que des fois da ciy baax aussi nga jox nouvelle nit ñi ñuy suivre.
Tout à fait, surtout que da nga am ñu la bëgg, ñoo xamante ni dañ lay safoo, non seulement intelligence bi nga xamante ni yaa ngi koy doxee ak constance bi ak mën rôle bi, mais tamit elle est très belle, ça il faut l'avouer. Ah, jëlal ma robbam.
Comme yow rek.
Jëlal ma robbam. Aca, mu nekk nag plaisir comme ni ma ko waxee sànq, mais tamit ñu gëñ laa gis torop. Saison bi pratiquement léegi boo ci génnee tamit bariwul, mais ñu bëggoon a xam absence boobu lan moo ko waral lool.
Du dara nag, xam nga man nekkul ni série bi rek laay def.
Tout à fait.
Il y a le boulot, il y a les études, donc c'est pas évident d'allier les deux. Léegi boo ci nekkee bëgg ci yokk tournage dafay compliqué. Loolu rek la woon, mais léegi moom ñëwaat naa parce que comme gars yi ñëpp dañ ko doon laaj di réclamer Sala, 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 Sala bu ngi nii.
Mais nan ngay dundee loolu? Yeneen gars yi dañ koy laaj, nan ngay dundee actuellement vie de star?
Naturellement, naturellement, man changé wu ma dara, changé wu.
Yaa ngi jël car rapide ba tey?
Moo car rapide nag jëlatuma ko.
Kon changé
Jëlatuma ko, non, changé wul parce que booy xool man d'habitude car daanu ma ko jël sax, su ma doon jàng lu bari bus laa doon jël.
Mais
après non, jëlatuma ko parce que xam nga après rek nit yi buñ la xamee c'est un peu compliqué. Boo jëlee bus, nit yi tout le temps ñu ngi ñëw bëgg photo yow.
Du gêne sax, mais xam nga rek, tout le temps ñu ngi ñëw. Fii lakkale la def, xam nga, tout le temps ñu ngi ñëw di waxtaan ak yow et tout ça. Après même nit yi ngay bokkal oto bi sax mën nañu gêné wu, moo tax.
Yaa ngi gis waa ISE?
Waaw, maa ngi leen di gis.
Ndeysaan.
Waaw, foofu moom sama deuxième famille la, sama kër la.
Ndax produit nga ci ñoom, mais aussi fierté nga tamit ci ñoom. Nga góorgóorlu ba tey ji ñu bu ñu waxee série duñu bàyyi Sala. C'est à féliciter en tout cas, duñu la retenir de trop, kontaan nañ, mais mariage ka?
Merci beaucoup. Ah, ci mu ngi ci loxo Yàlla rek.
Am na ku fi nekk waaye.
Waaw, am na ku fi nekk.
Ku wóor.
Ku wóor.
Merci chérie.
Merci à Merci.
Bonne soirée.
So darling, darling, stand by me. Whoa, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand mercy. I won't cry. I won't cry. No, I won't shed a tear. Just as long as you stand.
Ok, baax na, merci.
Stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Yeah. Stand by me. So darling, darling, stand by me. Whoa, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand. I won't cry. I won't cry. No, I won't shed a tear. Just as long as you stand.
Ok, baax na, merci.
Stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Yeah. Stand by me. So darling, darling, stand by me. Whoa, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand. I won't cry. I won't cry. No, I won't shed a tear. Just as long as you stand.
Ok, baax na, merci.
Stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Yeah. Stand by me. So darling, darling, stand by me. Whoa, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand. I won't cry. I won't cry. No, I won't shed a tear. Just as long as you stand.
Ok, baax na, merci.
Stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Yeah. Stand by me. So darling, darling, stand by me. Whoa, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand mercy. I won't cry. I won't cry. No, I won't shed a tear. Just as long as you stand.
Ok, baax na, merci.